Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa xadimi on wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak yu ñoom ak i sahabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu mbokk yëpp nuyoobu islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte di ànd ak yéen ci sunu ñaan gi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Safinatul Amaan bu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, bi nga xam ne ku koy jàng da ngay mucc ci balaay jamono yi, waaye da ngay mucc ci musiba jamono yi, waaye da ngay mucc ci mujj gu ñaaw, te mooy ñàkk a faatuwaale ak gëm Yàlla. Tey nag ñaan gi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Soxaybu radiyallahu taala anhu moo ko bind ci loxoom, te mooy: allahumma la maania lima atayta, wala mu'tiya lima manaxta, wala yanfaxu dal jaddi minkal jadd. Allahumma la mudilla liman hadaytahu, wala haadiya liman adlaltahu, wala musqiya liman as'adtahu, wala mus'ida liman ashqaytahu, wala muhidda liman adlaltahu, wala mudilla liman a'zaztahu, wala rafia liman xafadtahu, wala xaafida liman rafatahu, wala xaafida liman rafatahu. Ñaan gi moom lañ fas yéene ànd ak yéen, muy ñaan gu am solo nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daana ko ñaane. Boo demee ci Saxiixu Buxaari ak Saxiixu Muslim, da nga ko fekk mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ginnaaw julli farata gone daana wax: laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in Qadir, allahumma la maani'a lima atayta, wala mu'tiya lima mana'ta, wala yanfaxu zal jaddi minkal jadd. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daana ko ñaane julli gu jot. Kon gis nga loolu, kon ci ñaan yi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la. Xadis bi xadis la boo xam ne mi ngi ci Saxiixu Buxaari, mi ngi ci Saxiixu Muslim. Ba tey kon ñaan la goog yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan na ko ñaanee. Li ci topp yëpp it nag ñaan goo xam ne gu am solo la, ñaan goo xam ne nii tawhid rek moo ci nekk. Waaw, wéetal Yàlla gu mat sëkk. Yow Yàlla, loo joxe kenn mënu koo téye, waaye loo xañee kenn mënu koo joxe. Wala yanfaxu zal jadd minkal jadd, wala yanfaxu zal jaddi minkal jadd. Loolu tawhid ju mat sëkk moom la. Al jaddu nag al mashhuru fii fathul jiim, te mooy ku am cër wala ku am womal wala ku am pouvoir. Ku am cër ci àddina, ci alal wala doom wala pouvoir, cër jooju du ko jëriñ. La koy jëriñ daal mooy jëf ju baax. Am na ñu ko def sal jaddi bil fat, am na ñu ko def sal jiddi bil kasri, mooy ñi nga xam ne kon borom góorgóorlu, góorgóorlu googu du ko jariñ. La koy jariñ mooy di ko musal mooy sa yërmaane. Waaye was saxiwul masuur annahu al jaddu bil fati, kon sal jaddi moo gën a wér minkal jaddu boobu moo gën a wér. Kon gis nga tawxiid ju mat sëkk da caa ne, wéetal Yàlla gu mat sëkk da caa ne. Waaye gis nga boo xoolee la ca topp mooy Yàlla, allahuma la mudilla liman hadaytahu, Yàlla koo gindi kenn mënu koo réer, waaye wala haadi liman adlaltahu, koo réeral kenn mënu koo gindi, waaye koo texeel kenn mënu koo taxee di. Wala musqiya liman asadtahu, waaye koo def mu taxee di kenn mënu koo texeel. Wala musida liman asqaytahu, waaye Yàlla koo toroxal kenn mënu koo tax a tedd, waaye koo teral it kenn mënu koo tax a suufe wala toroxal. Wala muidda liman aslaltuhu, wala mudilla liman asaltuhu, waaye wala rafia liman xafattahu. Yàlla képp koo suufeel kenn mënu koo yëkkati, waaye koo yëkkati it kenn mënu koo suufeel. Wala xaafida liman rafaatahu. Gis ngeen kon Ñaan gi dafa fees dell ak tawxiid, dafa fees dell ak wéetal Yàlla. Kon gis nga njëlbéen ga moom ay ahadis rot na ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaanee duburu kullu salaatin, te mooy ginnaaw julli farata yëpp. Kon ñaan gu am solo la, ñaan gu bari ngëneel la, gu fees dell ak tawxiid.